Salaamaaleykum, salaamaaleykum, chers internautes Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Tey nag émission gétt gi dafa doxantu ba Ngoundiane. Fii mooy Sew Xaay, ma ànd fekk Maas, ñu ñëwoon xool si xar yi. Sew Xaar nag, boo ko déggee, mi ngi bokk ci Ngoundiane, mais fii yëpp nag xar la doon doon. Mais li ñu gis dalagul xel. Mais li ci kanam rawalu gët. Maas, dañuy dugg rek xuus.
Fii am na tet, fooraay Sew Xay am na tet, tet yi bare na, macha Allah. Dégg nga, léegi nag dañuy faytal suba teel bi, kenn ku ne da ngay dokantu sa jur pour ba ay 11 heures jàpp midi, tet yëpp la ñuy ñëwaat. Mais fii daral bi am na xar, macha Allah. Gis nga xar yaa ngi ni soog a ñëw, yeneen gétt it ñu ngi ñëw. Léegi noonu la ñuy def, mais fii am na xar. Waaw, am na tey daanaka 180 têtes mu ngi fii ci daral bi.
180 têtes.
Waaw, 180 têtes mu ngi fii.
Waaw, ñu gis tamit fi ngeen di jaayee bétail bi, lekku xar yi, dund gi fan la toll?
Waa, dund bi, ministre bi, gis nga état bi yónnee na éleveurs yi pour dund xar yi. Commencé na ñëw, am na lu des, mais incha Allah dinañ ko respect te dinañ jox borom xaru tabaski yi nga xam ne ñoo ñëw pour tabaski. Incha Allah dinañ leen jox, kenn ku ne li ñu la war a jox dinañ la ko jox.
Parce que gis nañ naar yi, gis pël yi, dañ fi doon fees dell. Fii yëpp da doon weex tàll bu tabaski desoon 10 jours. Mais li ñu fi gis daal, def naa dalagul xel.
Da di heure bi ngeen ñëw da ngeen di fekk xar yi sàmmi, mais su ñu demee ba timis jot, xar yëpp dañuy ñëw. Tubaarkàlla, xar dana doy sëkk, dana yombit, incha Allah.
Ah, xar baregul noonu de. Xëy na nag mu yokk, wante xar moom ren baregul. Wax dëgg la, instant yi xar baregul moom. Xëy naa ne moom mun na am, dana am, mais xar ren moom, wax dëgg la baregul lool. Instant yi moom xar barewul.
Waaw, loolu lan moo ko waral?
Ah, xanaa ci affaire bi, xanaa borom xar yi dañoo xaw a tiré, mais xar moom ren baregul te taw dafa seer encore tuuti daal.
Am nga yaakaar ne xar yi dinañ ñëw?
Ah, Yàlla moo am yaakaar, mais xam naa ne daal moom baregul lool.
Mooy léegi dara umpul fen, xar yaa ngi fii, xar yaa ngi ci région yi, xar yaa ngi ci gannaaw réew mi, frontières yi. Mais jëndkat yi nañ ñëw, loolu mën a ñëw parce que dund bi dafa cher.
Xar yi moom, instant bi moom xont bi moo cher. Xam naa nag Yàlla mën na tax buñ demee boo weer bi deñ, ñëpp dina ñëw bi soobee Yàlla. Waaw, am nañ ko ci yaakaar daal.
Xar mi lu mu jar?
Bii 300 000 lay jar.
300 000.
Waaw.
Mais nag jëndkat yi su ñëwee, li ne ci nu région ak frontières yi dinañ ko mën a indi mu ñëw. Mais su fekkente ne jënd bi bëriwul, dañuy kaaw a takkandiku te léegi li des ci bas tabaski bi bëriwul.
Ñoom ni ñëw naa fi kon, mais ñoom ñuy jënd ay xar, ragal naa sa xar yi parce que frontières yi bu demee foofu, xar yi lu mu toll na frontière, parce que fekkee jënd foofu xar bu indee fii daal du jaay sax. Problème day seer, problème gars yi da ngeen ragal dugg dëkk bi am ay histoire yooyu. Kuy laaj da ngay man am na ay xar, kon bëgg mu dugg Sénégal am ay histoire. Gars bi loolu laa ragal. Te xar yi dara li yëpp amu leen ay xar, du kii kese. Loolu Misir laa mel, Daara Jolof loolu laa mel, Linguère noonu laa mel. Ah, ñoom ni léegi mu ngi nii, bu fekkee léegi jënd ay xar 150 000 wala 100 000, léegi fu ma jaayee? Waaw, loolu mooy problème bi.
Xar yi tabaski dafa ñëw jamono bu métti. Noor jafe-jafe. Dégg nga, waaye xar yi am na, waaye mu ngi ñëw de.
Mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw de.
Ah, fan la toll? Nga dalal xelu Sénégalais yi.
Mu ngi ñëw, mu ngi Medina, mu ngi Xaay, mu ngi fu nekk, mu ngi ñëw incha Allah.
Mi ngi ñëw.
Dimanche, lundi, mardi dana ñëw, fekk dana ñëw incha Allah.
Ah, dinañ ñëw ko.
Dana ñëw incha Allah.
Kon daal ñu dalal xelu Sénégalais rek ni président nee na xar yi dina ñëw.
Xar dana ñëw kay, dana ñëw, waaye xar bi yombul, yombul ren.
Lan moo waral loolu?
Waral loolu seeraay xontaay bi. Mboq seer na, raket seer na, affaire bi yëpp dafa seer. Ngooñ dem na ba 6000 francs. Dégg nga, xam nga ñun ñu ngi wax affaire bi yombul, waaye mën na tuur yomb, waaye ñàkk ma baaxul. Am na, alhamdulilah, xar am na.
Fu mu toll?
Raket 16 500.
16 000.
16 500.
Koraay Mali bi.
Koraay Mali bi maay rakkal bi. Maay rakkal Mali bi, waaw.
Waaw, xar yi ne fii, mënoon nañ xam njëg yi.
Mën na ko xam kay.
Bu ci gën a yomb ak bu ci gën a cher.
100 000, 90 000, lu ëpp loolu, 150, 140, 130, yooyu yëpp.
Waa, xar yi am na, xar yi am na, xar yi am na, mais ñu ngi xaaraat lu gën a bëri.
Waaw, année bi nag boo leen gisee mu xaw a mel nii, c'est que condition climatique yi dafa xaw a changé. Ay temps 5 at ci ginnaaw da nga xar yi dañ daan wàcc rek dem lekk. Mais léegi comme que lekk daa xaw a manqué, éleveur bi day toog ba mu xaw a des dernière semaine mu soog a ñëw. Bon, loolu dañ ciy kontaan ndax éleveur bi day adapté par rapport ak li Sénégalais yi bëgg, ndax Sénégalais dañu toog ba à la dernière minute ñu soog a ne maa ngi jëndi xar. Bon, ku fi def nag 4 at, 5 at, day commencé xam ne éleveur bi dafay toog ba ci ba day adapté éleveur bi li mu li jëndkat bi li mu bëgg, éleveur bi loolu lay adapté. Moo tax mu ñuy xaar ba dernière semaine, ndax yéen a gis ni mu mel, mais ñu ci bëri génn ko ñu ku ci nekk yaa ngi xond tëdd sa kër toog di xaar.
Ça dépend, waxaale bu juboo rek. Xar, waaw, xar moom seer nañ, mënuñoo yomb itam.
Lu fi gën a yomb ñaata la ak lu fi gën a cher? Mënoon nañ xam prix yi.
Xar.
Ñuy seetaan.
Am na 250, am na ba 300 am na fi.
Lu fi gën a yomb nag?
Li fi gën a yomb xanaa ay 100 et quelque.
Mais am na xaru 100.
100 et quelque, 100 kese moom bëriwul.
Est-ce que yéen a ngi soor ñi nga xam ni tamit amuñu ay moyens, seen loxo jotul seen ginnaaw?
Mais jënd 10 jaay 5 mooy problème bi.
Am na, waaw.
Waaw, fii ba xam am ngeen fi jafe-jafe pour sécurité beeg yooyu wala?
Sécurité sugul ñëw, jafe-jafe mosul am ci fii, waaye ren gendarmerie sugul ñëw, sécurité sugul ñëw.
Dinañ.
Waaye nee na dana ñëw tey incha Allah. Gars yi loolu la wax de.
Ban message ngay lancé rek?
Maa ngi lancé naa ko commandant.
Ak ndox mi ba xam tamit amoo leen fi jafe-jafe?
Ndox bi am na jafe-jafe kay, ndox am na jafe-jafe.
Waaw, loolu lan moo ko waral?
Wallahi xaw ma lu ko waral, ndox bi ba amul, bëriwul de.
Lancer message rek comme mbay kii mi ngi lay dégg.
Waaw, maire Ngoundiane bi ndox war na ko defar bu baax. Xam nga léegi mu ngi xal ba midi coupé. Mu ngi toog bon li ba 5 heures ñëw wala 6 heures.
Wala 6 heures.
Day commencé ñëw, waaw, mu commencé ñëw. Dégg nga, ah, loolu jàmm bu am rek ñun yëpp dara mankul.
Courant bi ba xam tamit egsi na fi?
Courant sugul agsi, sugul agsi.
Ah, egsi wul.
Waaye gars yi mu ngi nee na mu ngi defar, waaye sugul ñëw de.
Ah, kon fii bu guddee defe naa ni dootoo leen jaay kon, parce que day lëndëm.
Day lëndëm kay, kenn lan lay jaay? Xaw ma xaalis foo la, xaw ma xaalis baax na, xaw ma xaalis baaxul, kenn mënul jaay.
Xar yi lu tax ñëwagul?
Non, xar yi moom ñëwagul moom, xam nga lu ma ko waxee, fi ma amagul dara moom. Waaw, amul dara moom, wax dëgg Yàlla, te xar yi seer na trop. Te xont bi moo gën a seer lépp fi mu toll nii, affaire moom dafa seer trop moom. Waaw, fii daa fees rek xar, waaye fi mu toll xar amu fi. Am na ko fi wàccoon ay xar barki dem, waaye ñaari camion la deele moom itam ndax coono.
Loolu moom moo fi téye. Yéen a gis, yéen a ma fi fekk depuis 7 heures du matin ba léegi maa ngi fi, dama fi resté ba timis, dama fi toog ba timis. Xar bu ñu am problème dañuy wooye boo may woo li ma concerné, man ma def sama liggéey. Voilà, bu dee lu ñuy yóbbu ñu accompagner ko, defal ko laissez-passer, mu mën a dem sans problème. Bu fekkee tamit xar bu ñuy lotal, mu ne ni boucher bi moo koy utiliser wala borom dibiterie bi, ñu daal di jël ko xool ko bu baax ba yàpp bi yelloo ñu mën koo jëfandikoo, ñu jox ko borom dibiterie mu mën koo jaay. Bon, à part quelques incidents bi ñuy benn ay nag yu ñu fi, ay xar yu fi wàccoon, bon, amoon ay problème car certes, mais macha Allah taxaw nañ ko ni ñu ko war a taxawee. Départemental bi ñëwoon na ak régional bi, ñu conseillé xar yooyu amoon problème, ñu defar li ñi nga xam ne mën nañu jëfandikoo ñu jëfandikoo, ñi nga xam ne mu lottu nañu ñu defal leen incinérer, daal leen tëj daal leen. Waaw, li ñuy def appel rek, bon, bien vrai que situation bi kiiwagul, mais ñu ñaan en tout cas nit ñi ñu ñëw jënd si, du ñu bàyyi ba à la dernière minute ñuy soog a ñëw. Waaw, mais li ñu mën a wax mooy macha Allah, Sew Xay point de chute la. Da am nañu ñetti buntu jug duggukaay xar, muy nagu étranger yi, nag yi, xar étranger plutôt, xar yi nga xam ne aussi tamit ñu ngi jóge ci biir réew mi, mais aussi xar yi nga xam ne ñu ngi jóge ci communes yi ñu jege, lu mel ni commune Ngoundiane, commune Xombol, commune Ndiéyène Sirakh, commune Thiénaba, yooyu yëpp dañu ñëw. Donc Sew Xay daal mën nañu wax ni vraiment bu ñu nekkul foirail bi njëkk Sénégal, ñun ñooy deuxième. Da macha Allah, fépp éleveurs yi ni ngeen gisee nii, fu ñu woo ne ñu am nañu fu am manqué, ñu wax ak benn éleveur, préparer ko, defal ko ci camion, mu dem daal di approvisionner foofu.
Ñaari camion xar la dee la, waaw.
Loolu lan moo ko waral?
Ah, sonn rek. Jamono ji fi mu toll gars yi ñoo sonn, ñaari camion xar la dee, mi ngi nee moo sant, xam nga loolu pertement la. Pertement bu métti ci moom la, waaw. Yéen a ko gisal seen bopp, fii moom amul dara moom fi mu toll nii jamono ji, wax dëgg Yàlla saas na trop, fii amul dara, te fii daa fees del, doo mën a jaar fenn ak ay xar, te fi mu toll nii fii amul dara. Te fi mu toll xam nga ñan laa gën a yërëm? Client yi jënd bëgg xar te amuñu xar te yor ay doom, ñoom laa gën a yërëm.
Waaye kar yi ren dafa seer de.
Dafa cher.
Walla, waaye kar bu baax na, macha Allah.
Waaw, lan moo waral cher xar yi cher?
Affaire compte bi rek, xam nga affaire compte bi, loolu moo tax kar bi seer. Waaw, loolu rek.
Compte bi lu muy jar?
Waaw, compte bi seer na de, xaw ma ñaata la jar de, waaye seer na.
Cher na.
Waaw, rakkal Mali bi ak mbokk bi ak saak ngooñ seer na de. Saak ngooñ yaakaar na 6000 la jar fi, benn 6000, waaw.
Yéen xar yi ngeen yor, prix bi ñaata la toll?
250, 300 am. Waaw, bu 250 am. Bu si gën a yomb 200 wala.
Ah yow.
Ay, loolu moo gën a yomb.
Yéen a ngi sóor ñi nga xam ne. Waaw, ñu gis tamit manifestation yi fi amoon, nit ñi ragal frontière beeg yooyu, est-ce que du loolu moo tax?
Non, loolu wàññi na lu bari ci réew mi. Dafa xam ne Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañoo waroon a bokk, ñu ñëpp ñu bokk nekk ci jàmm. Loolu wàññi na lu bari ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, Tabaski ren gi looloo ko wàññi nag, moo ko diminué. Loolu moo tax fi mu toll ñu bari ñemewul. Waaw, dama lay wax naan Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay, ne leen bokk jàpp nekk benn rek. De waaw, ne leen bokk jàpp ñëpp nekk benn, ñëpp benn lan. Waaw, Sénégal jàmm moo fi xaj, kenn mënu koo séddoo. Bu ñu ko doon séddoo ñëppay am, te séddoo ko jël ko, nan ko bokk rek ñëpp am moo gën. Fi mu toll dafa métti trop, client yi laa gën a yërëm.
Waaw, yëngal réew bi du Sénégal kese, Sénégal àdduna yëpp am na yëngal. Yëngal bu baax am na ko, boo xool arab, boo xool tubaab, boo xool foo nekk yëngal am na. Mauritanie sax am na. Dégg nga, waaye loolu rek wax rek la, loolu wax rek la. Dégg na am na xar du dem Dakar, am na xar mënul dem Ndar, nangam nangam. Waaye loolu yëpp ñoom xool na ko, loxo Yàlla la ko teg. Dégg nga, loolu fii Sénégal ak Mauritanie benn la. Sécurité mosul ñàkk, mu ngi taxaw, préfet bi mu ngi taxaw, ministre mu ngi taxaw, Macky Sall mu ngi taxaw pour sécurité bi. Ku nekk tabaski ci jàmm, dellu ci jàmm.
Loolu moom saa borom dogal na lépp dina ñëw tey incha Allah, ndax courant baa ngi nii wàcce nañ ko, ma nga ne fil baa nga ne wàcce nañ ko. Ndox mi mi ngi ñëw seulement, ndox mi dafa, forage bi dafa ëpp doole ndox mi, ba ndox mi dul tout le temps muy amandoo noonu, mais lépp incha Allah saa borom dana ko yembal, lépp dina mat ci jàmm. Tubaarkàlla, gendarme yi dinañu ñëw tey, tey tey jii dinañu ñëw. Di am na lu fi nekkoon, mais dinañu ñëwaat tey. Sécurité bi tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu état bi, nuyu mairie bi, def na lépp. Wax dëgg Yàlla, sécurité mu ngi ñëw, ndox am na, courant bi yaakaar nañ ko, incha Allah lépp du yàgg. Te ñun acteurs yi it pare nañ pour opération Tabaski, xar bañ a manqué fii ci Sénégal.
Lii lañ leen indiloon fi nga xam ni mooy émission gétt gi fii ci commune yu Ngoundiane, ñu koy wax Sew Xaay. Depuis ce matin nag ñi ngi fi, ñi ngi wër xar yi di xool, mais daan na gën a bari xar nag. Mais nag président éleveurs yi dalal na suñu xel, nee nañ camion yi ñi ngi duy di indi fii ak vendredi wala samedi xar yi dinañ ñëw. Ki nga xam ne tamit moom mooy président naar yi fi nekk, ñu xam ne Mauritanien yi nee nañ tamit oto yi ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Ñun daal dalal nañ suñu xel, mais liñ fi gis defe naa bareegul. Gis nañ ci foo xam ne tamit nee nañ indi woon na camion xar, mais xaram yëpp dee. Loolu Yàlla na nekk li gën ci moom. Di ñaan nag ñëpp am xar Tabaski bientôt léegi mu ñëw. Di wax waa pont ba ak waa canal ba nañ ma xaar, bientôt maa ngi ñëw dal seen kaw. Di gërëm nag ki ma àndaloon mooy sama caméraman muy Mass. Di leen wax à bientôt rek ba beneen reportage. Jërë ngeen jëf.
Dak Medina, Dak.